Histoire bi nag mi ngi wax ci benn soxna si nga xam ne ba mu amee 15 ans, maanaam 15 at, si la presque bànneexu àddunaam jeexee tàkk ba keroog muy am 60 ans, maanaam 60 at. Te li ko waraloon mooy ay kàddu baayam yi mu sàmmoon, respecté ko, wante tamit ragaloon koo teggi. Loolu noonu mu diggoon baayam presque moo yàqoon àddunaam. Salaam gaay yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Léegi nag, pour comprendre li ma bëgg a wax noonu, dañuy tàmbalee histoire bi ci benn quartier bu ñuy wax Dalifort. Mu amoon benn xale bu jigéen bu ñuy wax Yaama. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ne macha Allah dañ ko yaroon, nekkoon nit ku yaatu, bari woon kaf ak ree. Mu daan muuru, daan ànd ak ay nit yu baax, ñëpp xamee woon ko ci yar ak teggin. Moom temps yooyu noonu mi ngi amoon 15 ans, maanaam 15 at. Mu nekkoon jigéen ju précoce, wante tamit jigéen ji nga xam ne mbokkam yépp ñu ngi ko doon bàyyi xel. Ku ci nekk mi ngi bëgg doomam takk ko ndax yar gi mu am. Loolu yokkoon na tax ñu teeloon ko maye. Moom Yaama bëggul woon a dem sëyi ji léegi, dafa bëggoon a bàyyi ba majeur, ba am 18 ans, maanaam 18 at, doog a dem sëyi ji. Mu demoon gisi ji ay mbokkam, doon leen ba pour ñu dem wax ak waa këram. Wante képp ku fa daan ñëw, papaam daf ko daan wax naan ko maye na ko ba pare, joxe woon na kàddoom ba pare te mënul woon dellu ginnaaw. Mu nekk baay ji nga xam ne strict na, lépp lu mu ŋànk tànk daggul du bàyyi. Mu nekkoon paa bi nga xam ne mën nañ ni dafa dëgëroon bopp, dëggu teg ci mbokk yi kenn ñemewu ko woon. Mi ngi waxoon Yaama ne ko jigéen da ngay teel a sëy, loolu soo ko defee di nga am ay doom yi nga xam ne dañuy teel a majeur, ay doom yi nga xam ne après dinañ la mën a jàppale ci situation boo mënti ne. Moom ñi ngi ko mayoon benn waa ji nga xam ne Moodu Moodu la woon, ñu koy woowee Omar. Moom it mu nekkoon nit ku baax, ku amoon yërmande ci jigéen. Ba mu gisee ndaw si, moo xamoon ni su ko takkee dina am jabar ju baax. Loolu taxoon nekkul woon sax di ci xaar. Omar moomu yaayam amoon na kum ko bëggaloon ci mbokkam yi, wante moom mu dëgëroon bopp ne Yaama rek, su dee mënuñu ko mu dellu Europe takkee foofu jabar. Comme que yaay ji àndul woon ci sëy boobu, loolu taxoon Yaama yàggul woon foofu. Mi ngi fa defoon 5 weer dong, jëkkër ji fase ko. Wante mu continué woon di fa dund ay tolof tolof yu méttee métti, ndaxte waxtu yooyu mi ngi ëmboon 3 weer. Façon naqaral gu nekk mu ko fa doon dund. Bañ ci tegaatee ay 4 weer yooyu, jëkkëram ji nga xam ne ñu ngi koy wax Omar mu takkaat beneen jabar. Mu nekkoon soxna si nga xam ne yaayam moom la ko doon proposé. Instant yooyu noonu waajuram bu jigéen moo ko yóbboon si ay maaman, takkoon ko ba mu dëgër këcc. Loolu taxoon mu daan def lépp lim ko daan sant, daan dëkk di toroxal première jabaram boobu di Yaama. Daanul woon fanaan si moom ndaxte mi ngi considéré woon ni fase na ko. Te pourtant ndaw si da daan ay ayaloog ñoom di togg ak yépp, ndaxte condition boobu lañ ko tegaloon: su ko deful rek du lekk si kër gi. Ñu joxoon ko liggéeyu kër gi yépp, mu daan bale, di raxas ndab, di fobeere, même su dee ayewul woon. Soxna soosu di Yaama dëkkee woon si tëju si néeg bi di jooy. Bés bu sàkk su guddi jotee da daan wéet lool. Ba pare li gënoon a metti si histoire am lenn la woon, muy gorom daf ko daan kalaameeg baayam bés bu sàkk, daan ko sosal, di wax ay affaire yu ñaaw si moom. Mu doon def loolu pour bañ diggante ñaari famille yooyu ñaawoo. Teg si su demee ba doomam divorcé ak Yaama, ñaari famille yooyu dinañ àggale seen ànd. Mu daan wax baay ji naan ko xale la, xamul dara, dinaa def lépp lu ma mën jubanti ko. Daan ko wax naan ko dafa dëgër bopp wante amul problème. Ba mu demee ba sës, mu wax ko ne ko ndaw si bëggul sëy bi, moom moo ñaan baatam te jëkkër ji may na ko ko. Loolu taxoon baayam daan ko woo bés bu sàkk di ko xas, daan ko saaga, wante tamit mere woon ko lool. Ba pare daanu ko may fu mu waxee version am. Moom ca kër ga yaayam rek moo ko gëmoon, ndaxte xamoon na jikkoom. Ñu tegaat si 3 weer, Yaama amoon doom bu góor. Ba mu amee doom bañ teg si 2 fan lañ ko génnee kër googu. Mu ñibbi woon ca kër baayam ànd ak mettitu xol. Ñu tooñoon ko, génnee ko, teg si sosal ko. Moom Yaama benn mbégte rek la amoon si temps yooyu noonu, muy doom ji ma amoon. Ba mu ñëwaatee ci kër gi mu jóge woon, baayam mayu ko woon jàmm. Saay su ko daan romb si biir xale yi la ko daan xasee, daan ko toroxal, di ko saaga si kanamu yaayam ak ay raxam, te kenn sañul woon wax. Yaama instant yooyu mi ngi bokkoon doom ji, lenn rek la mënoon muy jooy. Loolu taxoon foo ko fekk ay rongañam ñi ngi daan bëri ci kanam gi. Ba pare baay ji mayu ko woon jàmm. Su ko fekkee muy togg, muy raxas, wala sax muy nàmpal, moom fépp la ko daan toroxalee. Bàyyiwul woon fenn. Baayam nangu ko woon a bàyyi mu génn kër ga, ndaxte li ko goro ba waxoon loolu la gëmoon ba léegi, muy ndaw si dafa soppeeku woon, tàmbale woon di taxawaalu, di wax ak yeneen góor. Bari woon ay xarit yu jigéen yi nga xam ni gëmuñu woon dara, amuñu woon jëkkër. Taxawaalu gu metti ak mbaraan dong lañ nekkee woon ca koñ ba. Baay ji loolu la gëmoon, moo tax daanu ko may sax mu génn dem féexlu ji. Ci kër ga Yaama nekkoon di dund ci naqar yooyu ci lu toll ci 6 weer. Mu mujjee woon a dem gisanteeg baay ji, toog ak moom, jéggalu ko. Comme que baay ji nangul woon dégg version am, ba mu ñëwee ci moom lim ko waxoon mooy dafa juumoon, xamul lan mooy sëy te xelu xale moo ko jàppoon.
Waajuram bu góor xamoon ni loolu tamit dëgg la. Mu xamoon ni dafa teeloon a dugg ci sëy. Loolu taxoon mu amoon yërmande ci moom, jégal ko, teg ci bàyyi woon ko mu dund viom. Depuis boobu noonu Yaama stress bi nekkoon ci moom tàmbale woon di deñ. Jeex gi mu jeexoon tamit tàmbale woon di deñ. Mu commencé woon di am yaram. Daan ànd ak xaritam yu baax yum daan ànd ak di kaf, di foo, di ree. Mu daan am mbégte gi nga xam ne gëjoon na koo am. Wante jàmb jooju yàggul woon. Bañ ci tegaatee benn at, nga xam ne waxtu yooyu mi ngi amoon 17 ans, maanaam 17 at, mu amoon benn mbokkam bu ko ñaan si woon jabar. Boobu benn bàjjanam moo ko gis, bëggal ko boppam, bëggoon koo may doomam. Wante tamit doomam jooju tamit d'accordoon na ci sëy boobu. Yaama ci côtéem moom dafa bëggoon a bàyyi ba am 18 ans doog a dem sëyi ji, wante ragaloon na bañ sëy boobu baay ji di ko ci mere. Wante ragaloon na bañ sëy boobu baay ji di ko ci mere. Loolu taxoon fu mu daan toog wéet, ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Moom ci àddunaam kenn comprendre ko woon. Daanuñu toog ak moom laaj ko lan la bëgg. Dañ daan toog toog rek imposé ko benn affaire bi nga xam ne bëggu ci woon dara. Pourtant kiñ ko bëggoon a may noonu borom alal la woon. Wante moom dafa mel ni dafa xamoon ni su demee foofu du am jàmm. Ba nga xamee ni sëy na foofu, commencement bi amoon na fa jàmm. Affaire yi dafa neexoon sax lool ci moom. Moom foofu goro bi bëggoon na ko ndaxte mbokkam la woon. Jëkkëram yërëmoon na ko te tamit bëggoon na ko. Moom kay benn problème rek la amoon ca kër googu noonu mu sëyoon. Muy ay raq jëkkëram yi nga xam ne dañ koo xeeboon. Doon wax naan seen mag dafa weere. Nan la fi mën a bàyyee ay boy town yu rafet yu mën a sañse, naan day dem ba banlieue di fa takkee jabar? Doon wax naan Yaama tubaabewul te tamit daf leen niiru woon ku woyadi. Moom fi mu doon sëy noonu, côté boobu rek la amoon problème. Commencement bi Yaama daf ko xeeboon, doon wax naan loolu du problème, dina def lépp lu mu mën pour gérer leen, dina def lépp lu mu mën pour jubóog ñoom. Mu nekkoon di dund ak ñoom ci gaaruwaale yiñ ko doon gaaruwaale noonu. Mu doon nangu xas yiñ ko doon xas te daanu leen tontu. Moom Yaama, ki ko takkoon noonu ñu ngi ko doon woowee Ali. Mu nekkoon nit ku bari kersa, am yërmande. Mu bëggoon waa famille am, doon def lépp lu mu mën pour jàppale leen. Moom moo doon taaw te seen baay dafa teeloon a génn àdduna. Moom moo yoroon famille bi yëpp di leen dundal. Chaque weer wu dee mu jox raxam yëpp argent de poche. Mu defoon loolu ndaxte bëggul woon ay raxam ñee kenn. Ba si di dem, Ali raxam yooyu ba ñu xamee ni Yaama nit ku baax la, ñu commencé woon di soppeeku, tàmbalee di ko bëgg. Ñu joxoon ko cër teg si rusoon ko. Wante cër giñ ko joxoon noonu ak rus giñ ko rusoon yàggul woon. Xaalis moo yàqoon seen diggante. Te li ko waraloon lenn dong la, muy Ali chaque weer wu dee da daan ñëw ba si ay rakam, mu tàllaloon leen ku nekk benn enveloppe ne leen lii seen xaalis la. Wante léegi soxnaam la leen daan bataleel. Rax yi ñu meroon ci geste boobu, même seen yaay sax meroon na ci loolu bu yàgg. Loolu rek moo taxoon ñu doon andil Yaama ay problème ci biir kër gi. Doon complot di ko jaxaseeg jëkkër ji suba ngoon. Doon ko wax naan ko saay soo ñu joxee xaalis daf koy dagg ak yooyu. Jëkkër ji lu tax mu leen daan gëm mooy yaay ji tamit da daan bokk ci complot bi, daan ko sosal. Loolu taxoon mu daan weet ci néegu sëyam, teg ci bés yi lu ñuy gën di dem muy gën a sonn ci kër gi. Moom comme que jëkkëram ji mu nekkaloon noonu dafa baaxoon, bari woon yërmande. Loolu taxoon lu bari liñ daan wax ci moom daf ko daan jégal, te tamit daf ko bëggoon ba yamalewu ko woon kenn. Waa kër gi ba ñu gisee loolu, ñu tàmbale woon di waxtaan ci beneen plan. Mu nekkoon benn plan bi nga xam ne jëkkër ji su ko yëgee dina mer lool, te tamit dina weddi jabaram ba faaw. Ñoom ñi ngi defoon loolu ndaxte dañoo enaloon ndaw si, wante xamoon nañ seen xol ni mérité wul woon loolu. Ñu defoon loolu doon wax naan dañ koy yar. Ali raqam bu jigéen bi toppoon ci moom, ñu koy woowee Joor, mi ngi jëndoon benn portable ak puce bu bees tàkk, doon ci envoyé message Yaama naan ko dama la gëj a gis ak yooyu. Mu nekkoon di ko wax namm naa la, gëj nga ci sama kër. Daan ko envoyé ay message di ci def ay kër, te Yaama rarement la daan téye téléphone am. Loolu taxoon teelul woon a gis message yi. Bañ ci tegaatee ay 2 fan yooyu nga xam ne bés boobu mi ngi tombeek bésu dimanche. Ndaw si ñëw ba ci magam Ali wax ko ne ko sa jabar saay soo fi nekkulee day am ñeneen ñu muy waxal. Soo weddee li ma lay wax, àbbu ko téléphone am nga xool ay appelam wala sax nga xool ay message am, mun naa am dinga fa gis dara. Jëkkër ji ba mu déggee loolu mu meroon lool. Mu doon wax ci xelam naan mun naa la muñal lu nekk, wante ngay dem di gisanteeg yeneen góor, loolu mënuma la ko may. Ba mu demee ba ci moom mu ni ko alma sa téléphone. Yaama muñu ree tegu ci baat, yëkkati téléphone bi jox ko ko. Waxtu yooyu jëkkër ji amul woon benn soupçon ci moom. Mu dem toog ci lal bi te téléphone bi tàmbalee di vérifier appel yi. Wante ba mu ñëwee ba ci message yi la tàmbalee woon di gis boppam di mer. Lu muy gën a gis message yi xolam di gën a tàng. Mu dem ba ci waañ bi fekk ko muy togg, sànni ko téléphone bi, tàmbalee woon di ko xas. Jabar ji doon ko wax naan ko man mënuma lire sax message, jànguma français, arabe laa jàng. Wante jëkkër ji mënul woon a dégg loolu. Mu ko doon wax naan ko danga effacé appel yi. Instant yooyu noonu Yaama nekkoon di dégg lu ne. Ali doon ko xas naan ko day jaay boppam ak yooyu. Mu nekkoon di ko xas di ko saaga.
Wante tamit si bërëb boobu noonu mu nekkoon la ko mayoon baatam. Yaama instant yooyu mi ngi doon saraxu jëkkër ji naan ko bul def loolu. Wante instant yooyu noonu fekkoon na Ali meroon na, kenn mënu ko woon a wax li muy dégg. Instant yooyu noonu Yaama mi ngi ko téewoon di ko baab, mu bu ma xoon ko ba mu daanu si biir ndab yi, teg si wax ko ne ko bëggatuma nga teg ma sa loxo. Instant yi pour wax la dëgg dama laa seexlu. Ba raq yi déggee coow li ñoom it ñu ñëw. Ñu nekkoon di àtte mel nii ku yëgul woon dara si lu xew. Boobu soxna si mi ngi toogoon si suuf di jooy jooy yu méttee métti. Mu doon wax jëkkër ji naan ko balaa ngay jël benn décision maa ngi lay ñaan nga def sa ay recherche ba pare. Wante jëkkëram mi ngi ko waxoon si ay kanamu raqam ne ko maa ngi nii di génn dem si sama benn kër xarit. Bëgg naa su ma yegsee si biir kër gi bu ma la fi fekk. Ay raqam yi nga xam ne ñoo defoon complot yi ba ñu déggee loolu ñu tiitoon lool. Ñoom dañoo bëggoon a jox Yaama leçon rek, wante bëgguñu woon mu demee nii. Ñoom xam nañ ne ndaw si ku baax la, te tamit su leen rëccee seen mag du am jabar ju ko gën. Ñu bëggoon a feeñal dëgg gi wante def ni nga xam ni ñoom duñ ci feeñ. Ba Ali génnee mu dem gisanteeg benn xaritam nettali ko lépp. Xarit gi ñu koy woowee Pape. Mu wax ko ne ko bro, dama bëgg nga def ci affaire yi nànk. Sa soxna nit ku baax la, yaakaaruma mu def lii ni mel. Yow kañ nga daan def genre affaire yu mel nii? Lii nii mën na nekk ku monté. Am ñu bëgg nga divorcer ak ndaw si pour ñu nangu ko ci yow. Kenn xamul. Loolu moo tax ma bëgg nga tey ci affaire yi. Ali tontu ko ne ko yow dangaa xamul soxna soosu rek. Lu nekk doon nañ ko wax ci moom, gëmuma ko woon. Ma doon yeggale di ko aar wante tamit di ko gën di bëgg. Instant yi pour wax la dëgg dama doyal ci moom, na dem ma dem. Wante xarit gi dafa ko tontu ne ko ku nekk moom sa gëm-gëm nag, wante li ngeen koy waxal nii man gëmuma ko. Sa soxna ak lu mu nekk ku yaru yaru, xam naa ni ku am caractère la. Xam naa ni bëgg na la teg ci jox na la cër. Si la ko waxee ne ko bro, su ma sañoon da ngay tey ci affaire yi. Xam naa ni loolu metti na ci xol wante bul gaaw a réagir. Soo ko defee rek fekk nga juum di nga màtt say baaraam te tamit di nga ñàkk soxna su baax. Pape ne ko léegi xam nga lu ñuy def. Léegi danga may jox numéro kooku noonu doon ko envoyé message. Man am naa benn xarit buy liggéeyee Sonatel. Soo ma ko joxee ba ma jox ko waa ji dinañu localiser numéro boobu. Ali jox ko numéro bi ba pare tàggatoo ak moom dem ñibbi. Moom ba mu yegsee ci biir kër gi ba dugg ci biir néeg bi, mi ngi fekk Yaama toog ci suuf réer ci biir xelam di jooy jooy yu méttee métti. Ali ba mu ko fa fekkee mu waroon a am yërmande ci moom wante deful woon loolu. Dafa demoon direct ci armoire bi tàmbale woon di génne ay yére ndaw si. Mu ëmboon ko ci loxoom ñëw ba ci moom sànni ko ko ne ko xanaa waxuma la woon sama kër bu ma la fi fekk. Dama bëgg nga dem ñibbi seen kër ndaxte fii duñ fi fat kuy jaay boppam. Yaama mi ngi tontoon jëkkër ji ne ko comme que gëmuloo ma, mun naa la muñal lu nekk ci biir sëy bi, defaral la lépp li nga bëgg ak lépp li nga may tere, di muñ say xas ak say saaga. Wante il faut que nga xam ne bés boo ma fi génnee mënoo Muusa ko waane ba ma duggaat fi at koo fi mënti indi. Jëkkër ji bu ma ko tontu ko ne ko génnal laa la wax. Su dee yaa ngi xalaat ni pour ma ñëw jël siwaat la yaa ngi nax sa bopp. Yow kay demal rek ma dem sama yoon manit. Su la neexee sax ki la doon envoyé message noonu nga wax ko mu tax la. Soxna si ba mu déggee kàddu yooyu mu amoon lu ko metti lool ci xolam. Si la ko waxee ne ko xawma kan moo def jëf ji wante yàlla na ma yàlla àtteeg moom. Te tamit li nga may wax ni yàlla na ma yàlla àtteeg yow. Ba mu doon génn kër gi di dem mayu ñu ko woon paas, valise sax yóbbaalewu ko woon. Jëkkër ji daf ko toroxaloon dëgg, même ay yéreem ci muus la ko dugaloon. Mu doon dox ci mbedd mi guddi googu di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di xalaat lu yàgg wante tamit di wax ci xelam naan lan moo tax lii di ma dal man mii, lan laa def? Na xam dama dëgg liggéey jàmbur wala kër gu ma dem di sëy duma fa yàgg. Kañ laay am jàmm toog dund ci bànneex? Même su ma amul bànneex ci kër gi nañ ma bàyyi ma toog sëy sama sëy. Nga foog ni dund gi may dund nii dee gënu ko. Xawma kan moo def jëf ju ñaaw ji wante tooñ na ma. Yàlla na ma yàlla àtteeg moom. Moom kàddu yooyu noonu la doon wax ci xelam di jooy jooy yu méttee métti. Mu nekkoon di dox ba presque bërsëk. Mi ngi jóge woon town, yorewul woon dara. Doon dox ba fi mu dëkk ci Dalifort. Ba mu yegsee tànk yi ngi pëndoon mel ni lu neewi doon metti. Ba pare xolam dara neexu ci woon. Yaama ba mu yegsee mi ngi jàkkaarloo nag yaayam. Waajuram bu jigéen ba mu ko gisee mu xamoon ne am na lu xew. Mu ñëwoon ba ci moom lëng ko Yaama ay rongañam tàmbale woon di tuuru bari woon lool. Wante tamit mu nekkoon di ko nax. Ci même waxtu yooyu nga xam ne yaayu Ali mi ngi jóge woon benn xew. Bu mu ñëwee ba toog ci salle bi mu amoon ay seetlu yu mu gisoon ca kër ga. Moom mi nga xam ne saay su daan génn ba yegsi, Yaama da daan ñëw ba ci moom nuyu ko, may ko ndox mu sedd, sukkal ko, toog ci wetam, nekk di waxtaan ak moom di ko laaj voyage am ak yooyu. Wante bés boobu loolu dara amu ci woon. Ci la woowee doomam Ali laaj ko ana Yaama. Ali tontu ko ne ko may naa ko baatam mu ñibbi këram. Yaay ji ba mu déggee loolu mu xulli woon bët yi jaaxle woon trop. Doom ji expliqué ko lépp li xewoon ci démb sa. Yaay ji laaj ko ne ko ba xam am nga ci ay preuve. Wante Ali lim ko tontu woon lenn dong la woon muy message yi ma gis ci téléphone am doy na ma sëkk comme preuve. Yaay ji ne ko comme que ba ngay def loolu tàgguloo ma benn yoon.
Man dinaa def samay gëstu seet message boobu fan la jóge. Su ma demee ba gis ne Yaama takku si ba yawit nga xam dëgg gi, bul ñëw si man naan ma régleel ma situation boobu. Ali tontu ko ne ko de toute façon man amatuma benn yëg-yëg si moom. Sama yaram nangootu ko, wante tamit seexlu naa ko ba pare. Si la jógee génn kër ga dem yoonam. Si même waxtu yooyu si kër ay waajuru Yaama, baay ji ba mu yëgee divorce bi mu amoon lu ko metti lool si xolam. Mu gënoon a mere ndaw si nekkoon di ko xas suba ngoon te deful woon dara. Mu waxoon ko ne ko bàyyi naa la ak àdduna ak alaxira. Dem sax ba génnee ko ca kër ga, sànni ay bagaasam si mbedd mi. Yaama toogoon si digg mbedd mi di jooy ak ay bagaasam. Dëkkandoo yi ñoo ñëwoon ba si paa bi di ko baab pour mu jégal ko ak yaayam mi nga xam ne sonnoon na si te tamit jooyoon na si bay bëgg a dee. Baay ji mujjoon ko bàyyi mu sedd, wante mayu ko woon jàmm ca kër ga. Loolu taxoon Yaama dëkkoon di si jooy suba ngoon. Wante bañ si tegaate ay 2 weer yooyu si la dëgg gi yépp feeñee. Ali xaritam boobu noonu ñuy wax Pape moom bàyyiwul woon. Jëloon na numéro boobu joxoon ko waayam jooju doon liggéeyee Sonatel. Waa ji xamal ko ne ko ki ko doon envoyé message yooyu si même kër googu la nekkoon. Mu localisé woon numéro bi, jox ko emplacement bi, maanaam mu jox ko fi ñu nëbb téléphone boobu doon envoyé message Yaama. Ali ba ko xaritam boobu di Pape waxee loolu gëmu ko woon. Wante ba ñu àndee ca kër ga nga xam ne yaay ji dong moo fa nekkoon. GPS boobu noonu mi ngi doon wane néegu Joor. Ali ak xaritam bi forcé néeg bi dajji ko. Ba ñu duggee ci biir ñu xawoon faa yàgg ndax seet gu metti. Wante mujjoon nañ gis benn portable buñ nëbboon fu sori. Ali ba mu gisee lii ni mel xelam xawoon a ñaaw. Wante tamit si waxtu yooyu lay doog a réaliser ni def na erreur te gisagul numéro portable boobu. Ba ñu tapee chiffre yi ba numéro yi génn, ñoom ñaar dañoo jaaxle woon. Ali toogoon si lal bi jaaxle woon lool te boppam doon wax naan lan la def noonu ba bàyyi. Moom li ko gënoon a naqari si loolu mooy soxnaam soosu mu jaxase woon ak mbokk yi. Naka te deful woon dara, loolu noonu yépp ku monte la woon. Ni muy nekkee noonu di xalaat ni ñàkk na soxna su baax, ay rongañam tàmbale woon di génn bari woon lool. Mu tourné si xarit gi doon ko wax naan ko lan moo tax bés boobu dégluwuma la woon. Pourtant soxna si avant muy génn lu nekk wax na ko, ñaan na ma ba sonn, wante nanguwuma ko woon a déglu. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, nga xam ne raxam yépp ñëw nañ ca kër ga. Joor ba muy ñëw di dugg si néegam mu gis ni dañ koo dajji. Mu doon yuuxu ci kaw, meroon lool, doon wax naan kan moo tijji sama néeg. Wante ba mu duggee ba gis portable bi tege ci lal bi mu tiitoon lool. Mu nekkoon di lox xam ni problème am na. Bañ ci tegaatee ay benn simili yooyu ay raqam fekk ko ci néeg bi doon ko wax lan moo xew. Ndax avant muy dugg ci néeg bi yuuxu yu ñu déggoon. Ñoom it ba ñu gisee téléphone bi ci lal bi ñu tiitoon. Ñu nekkoon di ko wax naan ko sànniwoo téléphone bi ba léegi. Joor tontu leen ne leen téléphone bi maa ngi ko nëbboon fu sori foo xam ni kenn mënu ko woon a gis. Ma ñëw fekk ko ci kaw lal bi mu tege, nan la mën a demee? Rax yi ñoom it ba ñu déggee loolu ñoom ñëpp ñu tiitoon. Si noonu seen yaay dugg si ci biir néeg bi nga xam ni déggoon na lépp. Waxtu yooyu mu jaaxle woon lool. Mu doon wax naan kon li ko Ali doon wax noonu dëgg la. Si la taxawee foofu di leen xas, doon leen wax naan leen kon yéen yéen a def jëf ju ñaaw ji. Man ba ma Ali waxee loolu gëmuma ko woon. Xamoon naa ni dangeen a enal ndaw si ndaxte man tamit bokkoon naa si. Wante ba ma xamee ni jëkkër ji moo ko daan jox xaalis bi moom deful woon dara. Si laa ñëwee ba si yéen wax leen si njekk moom deful woon dara. Ma dénkoon leen ko wax leen ne leen dama bëgg ngeen fonkal ma ko ndaxte nit ku baax la. Yéen bàyyiwoo leen ngeen def li leen neex. Doom yi nekkoon di jooy tontu yaay ji ne ko ñun xamuñu woon ni mbir yi dina ëppee loxo ni. Xamuñu woon ni suñu defee li ni mel ay faseeg yooyu dina si am. Bëggoon nañ ko wax suñu mag Ali wante xamuñu woon nuñ ko koy waxee. Yaay ji wax leen ne leen comme que demee na noonu dama bëgg ngeen dem waxtaan ak moom, mi ngi ci salle bi toog. Soo leen ko jégaloo mun naa am mu baal leen ndaxte xolam dafa rafet. Wante ba ñu ñëwee ba ci salle bi ba gis Ali, nuñ ko gisee woon noonu xamoon nañ ni pour mu jégal leen du yomb. Waxtu yooyu mi ngi toogoon benn place, bët yi xonkoon cur. Mu jëloon loxo yi teg ko ci gémmiñ gi mel ni ku jaaxle, teg ci réeroon ci ay xalaatam. Ku ko gis xam ni dafa jooy ba sonn. Rax yi ba ñu gisee loolu dañoo ñëw ba ci moom sukkal ko di ko raamal wante tamit di ko jégalu. Ali nekkoon di leen xool doon yëngal boppam naan leen yéen yéen a may def lii ak lépp li nga xam ne defal naa leen ko ci àdduna. Ba mu waxee loolu saal bi defoon tekk, kenn waxul woon. Raq yi rusoon lool ba mënuñu woon a siggi xool ko. Ali nekkoon di leen xas naan leen ku bon ngeen. Yéen waxuma man sax li ma leen defaral, wante ki ngeen yàqal noonu lim leen defaral nag, moom mi nga xam ne daf leen fonkoon. Kenn ku ci nekk sa néeg moom moo ko daan defar ba mu set, te loolu nekkul woon force. Su ko neexoon mu bañoon ko see fekk. Ali wax leen ne leen léegi nag une semaine laa leen may, maanaam 7 fan. Dama bëgg ngeen def lépp loo leen mën ngeen indilaat ma sama jabar ci sama biir kër. Soo leen ko defulee yéen ñëpp di ngeen ma abal ci sama kër. Ay raxam nekkoon di jooy di ko saraxu, wante Ali dafa jóg taxaw bàyyi leen foofu génnaat kër ga dem yoonam.
Mu nekkoon di dox ci mbedd mi di jooy mel ni xale, amoon lu ko metti lool. Teg ci doon wax nànk naan: "Lan moo tax ma koy bàyyi muy génn kër ga? Lan moo tax bàyyiwuma woon ba dëgg gi feeñ?" Ali ba mu waxaleek ay raqam ba pare ci la génn kër ga dem yoonam. Mu amoon lu ko metti lool ci yoon bi, mu nekkoon di jooy comme xale. Mu doon wax ci xelam naan: "Man kañ laa mel nii? Lan moo tax bés boobu dégluwuma ndaw si? Su ma teyoon déglu ko, lii yépp du ci am, ak lépp li ma ko yàq bés boobu." Moom Ali lim doon gën di xalaat loolu, ay rongañam di gën di tuuru. Yaama bés bi baayam di yëg dëgg gi boobu, mi ngi jàkkaarloo nag moom di ko wax ay wax yu méttee métti. Ci noonu téléphone am sonné. Ba mu jëlee appel bi, mi ngi taxawoon ci wetu Yaama di déglu luñ koy wax noonu. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu mu téye woon gémminam. Mu jaaxle woon lool, wante tamit xawoon a rus. Teg ci mu meroon lool ci jëf gi ñu defoon doomam jooju. Ba mu coupé téléphone bi, mi ngi jàkkaarloog Yaama di ko xool. Instant yooyu Yaama mi ngi doon jooy jooy yu méttee métti comme nu mu ko daan defee ba suuf sàkk. Baay ji nekkoon di ko xool, xamul woon lu mu koy wax. Ci la toogee ci wetam, tàmbale woon di ko jégalu ba pare wax ko ne ko: "Instant yi, pour wax la dëgg, dama rus. Mësuma laa may benn yoon nga expliquer sa version, wante xamal ni bés ni ki tey loolu deñ na. Léegi dinaa jël sama temps di la déglu, te feneen foo dem sëy ji naa lay faral di woo, te dinaa def lépp lu ma mën ba doo dundati benn naqar." Yaama ba mu déggee loolu, mu xam ni dëgg gi feeñ na. Loolu taxoon mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti. Li nekkoon ci biir xolam yépp mu nekkoon di ko génnee. Moom jëkkëram mi ngi ko génne woon ca kër ga, te pourtant mi ngi ëmboon ëmb bu ndaw. Te loo ci xamul, Ali xamoon na loolu bu baax. Yónni woon na fa yaayam, yónni woon na fa xaritam boobu ñuy wax Pap, wante Yaama dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne du delluwaat ci sëy bi, ndaxte loolu noonu yépp waxoon na ko jëkkër ji ba mu koy génnee, te instant yooyu noonu parewul woon pour dellu ginnaaw. Nit ku nekk ñëwoon na fa wax ba sonn, wante Yaama nangul woon. Même ba ci jëkkëram ju njëkk ja ñëwoon na pour wax mu dellu ci waat, wante mu lànk ba tëdd ci suuf. Bañ ci tegaatee ay 6 weer yooyu, Yaama mujjul woon a dellu ci sëyam ba. Ba pare ëmb bi mu ëmboon noonu, mu amoon ci ay seex yu góor. Mu tàmbale woon di njaboot, te waxtu yooyu mi ngi amoon 19 ans dong, maanaam 19 at. Bañ ci tegaatee ay 2 at yooyu, ay mbokkam ku ci nekk di ñaawlu famille yu Ali liñ ko defoon. Teg ci ñu amoon ci moom yërmande lool ci li mu dund temps yooyu noonu yëpp. Ci biir mbokk yooyu noonu, mu amoon ci benn waay bu ñuy wax Bokar. Mu bokkoon ci nit ñu déggoon histoire am, amoon ci moom yërmande, teg ci bëggoon koo jàppale. Mu dem fexe ba xamanteek moom. Bañ ci tegaatee ay 4 weer yooyu, Bokar takk Yaama. Comme que bëggul woon mu dund li metti li mu dundoon, waa ji génn ci kër famille am dem luwe ji benn appartement. Moom bëggul woon soxnaam soosu dund ak benn problème ak raqam wala yaayam. Loolu rek moo taxoon mu def lii ni mel. Ba mu ko utalee appartement, mu tàmbalee woon di dund ak moom ci tranquille. Dund gu neex gi mu doon dund noonu taxoon mu dem ba fàtte ay naqaram. Bokar nekkoon di ko jàppale, fataale ñetti doomam yépp. Mu nekkoon di leen defaral, jàppee woon leen comme ay doomam. Mu jël taawu Yaama bi dugal ko jardin di ko fayal lu cher. Yeneen doom yi mu utal leen ay nunu ñu leen di surveiller, wante tamit doon leen toppatoo bu baax a baax. Ñu dawal benn at, Yaama amal ak Bokar benn doom bu jigéen. Jëkkër ji gënoon a am mbégte ci soxna soosu, mu defaraloon ko ngénte bu mag, teg ci mu nekkoon ci xew bi di ko tagg. Yaama ay waajuram ñu amoon mbégte lool ci moom, surtout baayam mi nga xam ne dafa foogoon ni nit ku bon la ay temps. Ñoom ñëpp ñu amoon mbégte ci moom, gërëm ko bu baax a baax. Ñu tegaat ci 3 at, mu amaat benn doom bu góor. Waxtu yooyu Yaama fàtte woon na ni sax mosoon na dund naqar, ndax rek bànneex yi mu dundoon ci 4 at yooyu. Wante bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu, Bokar feebaroon feebar bu metti lool. Mu nekkoon di jaabante ci hôpital yu gënoon a baax, wante mënuñu woon ci moom dara. Yaama nekkoon ci wetam doon ko toppatoo bu baax. Mu jaaxle woon ci feebar gi mu feebaroon noonu, di jooy suba ngoon, daan ko saraxel, di ko ñaanal, daan ko yóbbu fu ne di ko utal ay ñaan. Wante ba si lu ñuy gën di dem, feebaram di gën di yokk. Ñu mujjee woon ko yóbbu bitim réew pour faji ji ko. Ba mu defee ci France googu ci lu toll ci benn semaine, mu mujjee woon a génn àdduna. Nouvelle boobu ba mu yegsee ci Yaama, mu amoon lu ko metti lool. Mu nekkoon di dund ci ay naqaru xol yu méttee métti. Mu daan jooy suba ngoon. Moom li ko gënoon a metti ci loolu lenn dong la, muy jëkkëram 2 fan avant muy génn àdduna woowoon na ko ne ko tane na bu baax a baax. Mu tàmbalee woon di espérer wu amoon mbégte lool. Loolu taxoon bañ ko waxee ne ko Bokar génn na àdduna, mënu ko woon a gëm. Révélation boobu noonu nekkoon li ko gënoon a metti ci àddunaam. Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ne xamoon na ni du gaaw a génn ci xelam. Bés bu sàkk su jullee mi ngi koy ñaanal, wante tamit saay su paree ci ñaan googu danaan toog di jooy jooy yu méttee métti. Ñu tegaat ci ay 3 weer yooyu, Yaama dellu ci kër baayam. Moom génn àdduna jëkkëram jooju amoon na ci naqar lool, wante amoon na lu ko gënoon a metti ci àddunaam, muy dëkkandoo yeeg mbokk yi liñ ko doon jiiñ noonu.
Ñenn ñi doon wax naan dafa ay gaaf ndaxte mënul woon yàgg ci benn sëy, ñi ci des doon wax naan rab bu soxor la am. Kàddu yooyu noonu mu daan dégg ci mbedd mi taxoon mu mel ni ko am dépression. Foo ko fekk mi ngi toogoon ci néegam wéet di xalaat, teg ci ay jooyam bari woon lool. Ba pare wax yooyu ñu doon wax ci ginnaawam taxoon góor yu bari dañoo ragaloon def relation ak moom. Toog na ci lu toll ci 3 at kenn doxaanu ko. Mbokk yi baax gi ñu gisoon ci moom mu soppeeku woon ci seeni bët. Léegi lenn rek lañ doon gis ci moom muy fu mu sëy du fa yàgg. Te pourtant jëkkër ji avant muy génn àdduna gërëm na ko ba tàyyi ci seen kanam. Wante ñoom ñëpp fàtte woon nañ loolu. Yaama doon dund naqar yooyu ci ay weer yu baree bari. Wante mujjee woon naa amaat ki ko bëgg. Góor gu bees googu ñu koy wax Maysa. Mu doon génn ak moom bëggoon ko lool. Maysa moomu wanoon ko jikko ju baax. Mu amoon respect ci moom teg ci bëggoon ko lool. Mu daan génn ak moom génn gu neex, doon ko wan dëgg-dëgg lan mooy mbëggeel. Daan ko yóbbu ay restaurant di waxtaan ak moom. Daan ko indil ay cadeau, daan ko neexal fu mu toll. Su daan feebar mu ko daan jëndal dibi gu bari. Daan toog ak moom di ko wétali di waxtaan ak moom. Daan kaf ak moom, daan ko reetaanloo. Mu dindi woon stressam gi nekkoon ci moom yépp. Yaama demoon ba nga xam ne mënul woon toog benn fan te du gis faram boobu. Mu bëggoon ko lool. Bés bu sàkk mu nekk di julli di ñaan pour sëy ak moom. Mu doon ñaan jubóog yaayam ak ay raxam. Wante tamit doon ñaan sëyam yàgg lool ci famille boobu. Maysa nekkoon nit ki nga xam ne dafa waane woon. Daan ko indil ay fleur balaa muy dugg ci néeg bi pour gis ko, mu ko daan tagg. Daan ko neexal, doon ko wax naan tey lan nga bëgg ma defaral la ko. Yaama mbëggeel boobu mu doon dund ak waa jooju neexoon lool ba jéggi dayoo ci moom. Loolu taxoon mu fàtte woon bépp naqar bi nga xam ne dundoon na ko ci paaseem. Te loo ci xamul, Maysa daanul yam ci di ko jëndal moom kase. Da daan jëndal ay doomam ay jouets cadeau de Noël. Ba pare saay su ñëwee di seesi seen yaay da leen daan indil sërica. Loolu taxoon même xale yi dañ daan yàqamti ñëwam ca kër googu. Maysa moomu nekkoon nit ko am alal. Mu nekkoon directeuru port. Mu yore woon këram gu ngande gu rafet. Doon fa dund ak yaayam ak benn raxam bu jigéen. Ba nga xamee ni ñoom ñaar génn nañ ci lu toll ci benn at yooyu, Maysa invité woon Yaama ci këram. Mu présenté woon ko raxam bu jigéen ak yaayam. Mu wax leen ne leen ay nit yu baax lañ, amuñu benn problème. Sikk kay su fi amee mun nañ ni man maa fi sikk. Ba mu waxee loolu ba pare ñoom ñëpp ñu nekkoon di ree. Maysa ak soxna si ñu ngi nekkoon di waxtaan di reetaan ak yëpp. Wante Yaama li mu toogoon foofu noonu yëpp xelam dalul woon. Ndaxte mère bi ak doomam bu jigéen bi ñu ngi ko doon xool fa seen kanam. Teg ci chaque instant ñu nekkoon di yëngal seen bopp. Soxna si moom mi ngi defoon tekk waxul woon. Bañ ci tegaatee ay benn waxtu yooyu nga xam ne Yaama ñibbi woon na këram. Mu toogoon ci néegam xawoon a jaaxle ndax niñ ko doon xoolee. Wante tamit bëggatul woon dara ci sëy ji kër googu. Mu daan laaxatu góor googu di Maysa. Teg ci saay su ko daan dégg ci kër ga mu daan feebar feebar lu tëdd. Wante Maysa da daan ñëw toog di waxtaan ak moom. Daan yeggali di ko neexal. Daan continuer di jënd ay lekk yu baax di ko indil. Daan toog ak moom di waxtaan ak moom. Wante tamit daan dina stressam. Bañ ci tegaatee ay tuuti weer yooyu, Maysa ñaan si ko comme jabar. Baayam d'accordoon ci loolu, waxoon ko ne ko dinaa la ko may. Wante Yaama d'accordul woon ci décision baayam jooju. Moom dafa bëggoon a xaar ba ci kanam gën a miinanteeg waa famille boobu. Jéem leen a dugg neexal leen ba keroog ñu koy bëgg. Wante baayam comme d'habitude dafa waxoon ne joxe woon na kàddoom ba pare. Kon sëy bi day am par force. Yaama ñaanoon na baay ji pour ñu may ko tuuti temps. Wante waajuram bu góor daf ko tontoon ne ko taaru jigéen sëy la. Joxe naa sama kàddu ba pare te duma delluwaat ginnaaw. Yaama tontu ko ne ko baay, yaa ma digoon ne ma bés ni ki tey dinga ma déglu. Te dama bëgg bii paa balaa may dugg ci sëy bi ma gëstu bu baax. Wante baay ji lim ko tontu mooy soo ma ko waxoon avant, mënoon naa laa bàyyi nga def li nga bëgg, wante instant yi dama joxe sama kàddu ba pare te duma ci mës a dellu ginnaaw. Yaama tàmbali woon di jooy ci wetam di ko baab. Mu nekkoon di ko wax naan ko man bañuma sëy bi, wante dama bëgg ngeen may ma tuuti temps. Waajuram bu góor tontu ko ne ko dama bëgg nga bàyyi sa wax ji te nga dem préparer sa mariage. Comme ni ma la ko waxee rek, maye naa la ba pare te duma ci dellu ginnaaw. Yaama instant yooyu mi ngi amoon 30 at, amoon ay doom yi nga xam ne ñi ngi commencé woon di màgg, wante ba léegi amul woon liberté. Àddunaam du moom moo ko daan décider. Baayam mi ngi ko waxoon ne ko soo nangul sëy bii di nga génn kër gi dem dëkk ji feneen, ndaxte man duma fat doom ji nga xam ni déggalul ay waajuram. Moom ñeent sëy yi mu defoon yépp benn rek la ci d'accordoon, muy mook Bokar, wante yu ci des yépp dañ ko ko forcé woon. Pourtant toog ak nag Maysa doon ko expliquer situation bi, wante waa ji daf ko baaboon dalaloon xelam. Mu wax ko ne ko mère bi ak raqam amuñu woon benn problème te tamit bañuñu ko woon. Yaama mujjoon a nangu bàyyi lépp ci loxo Yàlla. Ba nga xamee ni defoon nañ seen mariage ba pare ba mu sëy si ci biir kër gi. Commencement bi amuloon benn problème. Jëkkër ji doon ko toppatoo ni mu waree, doon ko neexal, daan ko indil ay cadeau saay su wàccee.
Mu ko daan jox ay lekk yu baax. Goroom si côtéem moom daan na ko nuyu, seeq ak moom jàmm, wante liñ daan toog di waxtaan bariwul woon. Même raq Maysa ñu koy woowee Abi, noonu la melal ak moom. Ba nga xamee ne ay benn weer yooyu jàll na, Maysa mi nga xam ne moo doon jëkkër ji tàmbale woon di soppeeku. Léegi neexalatul woon Yaama, waxam neexatul woon, ba pare boole si woon tàng xol gu metti. Mu changé woon, bëggoon ay affaire kilifteef, teg si fu mu toll mi ngi fas kanam gi. Mu tàmbale woon di gëdd ndaw si fu mu toll. Yaama ba mu gisee loolu, mu foogoon ni dafa amoon ay problème si liggéeyam. Mu daan ñëw si wetam di ko tooñ, di ko neexal, wante Maysa dafa naqari woon deret lool. Mu ko doon wax naan ko: "Man sa affaire ñàkk fayda yi nekkuma si. Sa kilifa laa, danga ma war a jox cër. Nekkuma sa morom ba nekk fii naan damay foo ak yow ak yooyu. Wala danga fàtte li la indi ci kër gi? Sëy moo la fi indi te loolu du ay foo." Moom Yaama defoon na lu nekk pour jëkkër ji dellu siwaat mel ni mu meloon, wante ak lépp lim doon mënti def, ay xas moo ko ka si daan fekk. Bañ si tegaatee ay 2 weer yooyu, Maysa tàmbale woon di violent. Premièrement, saa su daan wax ak moom daanul wax nànk, da ko doon yuuxu, baatam foor lool. Mu tàmbale woon di ko dóor si ay affaire yu ndaw, ay ndekki bi dafa yéex a ñëw, añ bi daa lawet wala xorom si dafa ëpp. Mu nekkoon di ko jiiñ ay affaire yi nga xam ne tegul woon fenn. Ba pare su ko daan tëj si néeg bi di ko dóor. Noonu la daan bàyyi bunt bi, wante yaay ji sañuloon a dugg ate. Raxam bu jigéen bi tamit noonu la ko ragalee woon. Mu daan nekk si néegam si lu toll si ay 2 waxtu di mettital soxna si, doon ko dóor, doon ko def ay affaire yi nga xam ne dara rafetu si woon. Yaama si côtéem mu nekkoon di dund ay mettit yi nga xam ne mësu ko woon a xalaat ni dina ko dund si àddunaam. Moom mettitu sëy bu nekk jaar na fa, wante lu mel noonu mi ngi koy doog a dund. Maysa jëloon fitam bi yëpp, ba même su daan wax ak moom sax daanul siggi xool ko. Yaama gorom bi tàmbale woon di ko yërëm, ndaxte xamoon na ni nit ku baax la. Mu amoon benn bés nga xam ne Maysa liggéeyi woon na. Mère bi ñëw ba si néegam, toog si wetu Yaama di ko neexal. Si la ko waxee ne ko: "Yaa ngi fàttaleeku ba nga fiy doog a ñëw? Mooy bés bi ma la doon xool façon sama kanam. Mooy bés bi la fi Maysa invité woon. Dama defoon loolu pour nga ragaloon a ñëw sëy si si biir kër gi. Ndaxte pour wax la dëgg, xam naa lu bari si yow. Xam naa ne avant ngay ñëw fii amoon nga ñetti jëkkër. Ñaar ñi danga divorcé ak ñoom te ñoom ñoo la tooñoon. Te tamit ki si des dafa génn àdduna. Ma dégg ñu bari di wax ci sa ginnaaw lu ñaaw, wante man fi ma uteeg ñi nga xam ne dañ doon wax ci yow lu bon, man comprendre woon naa la te tamit xamoon naa ni nit ku baax nga. Loolu moo taxoon yéenewuma la woon sama doom ji di Maysa. Te loolu moo taxoon tamit bés boobu ma comporté woon noonu. Bëgguma woon nga sëy ak moom ndaxte du nit ku baax. Li muy wane ci mbedd mi ak su ñëwee fii li muy wane xaajul bay doon benn. Lii nag mi ngi ko toppee ci depuis ba baayam génne àdduna. Lii rek moo tax raqam ji Ami ñemewu ko. Comme que nag jéemoon naa la dàq ba sonn, nga forcé ñëw. Li ma lay wax lenn dong la, muy nga muñ, teg ci ngay moytu di wax ak moom wax ju bari." Yaama ba mu déggee mère bi li mu wax noonu, ay rongañam tàmbale woon di génn. Si la tontoo goro bi ne ko: "Pourtant nanguwuma woon sëy bi, wante sama baay moo ma forcé woon ne ma joxe woon na kàddoom ba pare. Te su ma ko defarul loolu noonu daf may génnee kër gi. Te instant yooyu noonu su ma génnee woon kër ga duma xam fu may dem man ak samay doom. Loolu rek moo taxoon ma ñëw sëy si si biir kër gi." Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, Maysa dafa wàcc rek woowaat Yaama. Yaama daw si ba si moom di ko déglu, yaramam bi yépp nekkoon di lox. Ba pare li ko jëkkër ji doon wax noonu yépp sigiwul woon benn yoon xool ko. Jëkkër ji ne ko: "Suba damay am ay gan, sama xarit yi dañ fiy ñëw." Mu joxoon ko xaalis gu bari, wax ko ne ko: "Comme que fii la ñuy añee yenn fi, dama bëgg nga toggal leen ay ginaar. Te tamit dama bëgg nga am comportement bu baax. Soo ko defulee xam nga lu lay siy fekk." Yaama ba mu jëlee xaalis bi ba déglu ko ba pare, mu génn néeg ba nànk dem yoonam bañ a indi ay problème. Si guddi googu mu amoon insomnie, mënul woon nelaw ndax rek li ko jëkkër ji waxoon noonu. Moom xamoon na ne su defee benn faux pas bu ndaw si ganam yooyu dina metti si moom lool. Loolu taxoon fi mu tëddoon noonu mi ngi doon lox di ñaan. Moom Yaama ni jëkkër ji jëlee woon fitam noonu dafa ëppoon. Ba ñu xëyee si suba si, mu teeloon a yeewu, sangu, dem marché. Mu nduggoon li muy ndugg lépp di préparer ay ganu jëkkëram. Mu nekkoon si waañ wi di togg, doon def lépp lu mu mën pour añ bi neex. Ba nga xamee ni gan yegg si nañ, ñu toogoon si salle bi di waxtaan di reetaan. Boobu Yaama mi ngi defar woon ba rafet. Mu ñëwoon ba si ñoom, nuyu leen si yar ak teggin, ba sax gan yi nekkoon di tooñanteeg moom. Boobu jëkkër ji di Maysa mi ngi woon si seen biir, changé woon, mu mel ni du woon moom. Mu doon joué mel ni jëkkër ju baax. Yaama nekkoon di leen servir jus. Mu amoon benn instant bi nga xam ne xalaat gu bari gim doon xalaat taxoon mu faxastalu ba mu daanoo benn kaasu jus bi këppoon kenn ci xarit yi. Yaama jóg gaawantu nekkoon di ko jégalu, wante tamit instant yooyu mi ngi tiitoon lool di lox. Waa jooju nekkoon góor gu am compréhension, teg ci baaxoon lool. Mu tontu ko ne ko: "Waaye amul benn problème, yow kay laay laaj ba xam gaañu woo.
Soxna si muñ forcé ay reewam, tontu ko ne ko: "Déedéet, amuma benn problème." Ba mu waxee loolu ba pare, mu jéggaluwaat ko, jël palaat bi génn dem yoonam. Si yoon bi yëpp mu nekkoon di lox, tiitoon lool. Mu xamoon ne li mu defoon noonu dina ko indil ay problème yu rëy a rëy. Loolu taxoon si instant yooyu noonu mu gënoon a nekk di stressé wu. Waxtu yooyu mi ngi woon si waañ wi di togg. Même su daan dégg kenn di dox sax, fit gi da daan dem. Da daan jékki-jékki tëb, mel ni dañ koo tiitaloon. Su tourné mu nekk keneen, nga gis mu nooywaat bu baax a baax. Ba ñu añee ba pare, mu servir leen ku si nekk jus, ba pare toog si wetu jëkkër ji di waxtaan ak ñoom. Moom Yaama, waxtu yu néew yooyu gan yi nekkoon foofu, mu doon dund jàmm ji nga xam ne gëjoon na ko dund si àddunaam. Ba pare temps bi ni mu doon gën di dem, mu doon gën di tiit, ndaxte bëggul woon gan yi dem. Li ko waraloon mooy instant yooyu noonu jëkkër ji Maysa dafa meloon ni dañoo soppi jëmmam, tegoon si nit ku baax. Mu doon wax nànk tey lool, di kaf di ree. Mu amoon benn xaritam bu jékki-jékki xool soxna si ne ko: "Lan moo tax nga ndaw? Xanaa sa jëkkër day lekk di la bàyyi?" Yaama muñ a ree, tontu ko ne ko: "Maysa mi ngi may toppatoo bu baax a baax, man kay maay lekk di ko bàyyi." Ba guddi jotee, nga xam ni gan yépp demoon nañ, Maysa soppi woon caractère am. Mu façon kanam gi doon continuer di wax di yuuxu, wante tamit doon gëdd ndaw si si biir néeg bi. Mu gëdd ko ne ko: "Lan moo la dal ba ngay dox di daanu? Ak lan moo tax ngay wax ak man si samay biir xarit di lox?" Avant Yaama di ubbi gémmiñ gi, mu dooroon ko mbéj bu dal. Mu tekki woon ceinture am, nekkoon di ko dóor dóor yu méttee métti. Te loo si xamul, waxtu yooyu mi ngi ëmboon ba diis. Yaama ay doomam yi nga xam ni dañoo vacances woon si moom, bu ñu déggee loolu, ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw si seen wetu yaay. Ñu nekkoon di ko baare pour ñu bañoon a dóor seen yaay. Wante Maysa ñoom ñëpp la boole woon dóor leen ba ñu sonn. Ba mu paree loolu, mu pune woon leen ci balcon bi ñoom ñëpp. Mu tëjoon ko ne leen: "Foofu ngeen di fanaan." Waxtu yooyu nga xam ne ñi ngi nekkoon ci temps wu sedd gu metti, nga xam ne seen yaay sër gi mu woddoo woon la leen muuree, ba pare mu tëdd ci seen wet bokku leen. Instant yooyu noonu mënul woon nelaw ndax jooy yu metti yim doon jooy. Wante tamit mu nekkoon di ñaan génn ci situation yi mu nekkoon noonu. Bañ ci tegaate ay 2 weer yooyu, Yaama amaatoon benn doom bu góor. Maysa ba mu yëgee nouvelle boobu, mu amoon mbégte lool. Xadar gi mu amoon noonu dañoon ba jeex tàkk. Mu tàmbale woon di neexal ndaw si, di ko defaral li mu bëgg. Maysa si boppam mu amoon mbégte gi nga xam ne gëjoon na koo am si àddunaam. Mu ko doon jëndal ay yére yu bees. Saay su wàccee daan ko indil ay lekk yu neex, daan ko toppatoo mel ni ku koy doog a takk. Yaama amoon mbégte lool ci changement boobu. Mu nekkoon di sant Yàlla, di wax ci xelam naan Yàlla ji nangu na ay ñaanam. Loolu taxoon moom it ci côté mu kontaanoon lool. Jëkkër ji defaraloon ko ngénte bu mag, mbokk yeeg dëkkandoo yi feesoon fa dell. Mu nekkoon xew bi nga xam ne ñëpp moom lañ doon tudd sa koñ ba. Ba nga xamee ni ngénte bi jàll na, bañ tegal see 2 fan yooyu, Maysa indiwaat jikko ju bon ji mu yoroon. Ci bés boobu la Yaama di doog a comprendre benn affaire, muy jëkkëram dafa nekkoon nit ki nga xam ne day tricher. Saay su waree am xew ci kër gi wala am ñu fa war a ñëw, bés yooyu noonu lay indi jikko yu baax yi. Yaama nekkoon di dund ci tolof tolof yooyu moom ak ay doomam ci biir kër gi. Bañ ci tegaatee ay 4 at yooyu, mu amaat beneen doom bu jigéen. Avant ngénte bi, jëkkër ji defaat comme nim daan def, mu changé waat, indiwaat jikko ju baax ji. Wante Yaama xamoon na ni loolu noonu du yàgg. Loolu taxoon mu ci doon profito. Mu xamoon ne xew bu ci jeexee, Maysa dina changé waat. Bañ ci tegaatee ay benn semaine yooyu noonu, Yaama lim doon xalaat loolu moo amoon. Ba pare li gënoon a metti ci loolu, jëkkër ji da doon gën di violent, gën a naqaree deret, teg ci di gën di naqaree comprendre bés bu sàkk. Bañ ci tegaatee 12 at, Yaama dëkkoon ci ay tolof tolof yi nga xam ne xamul woon kan lay jeex. Jëkkëram daan ko dóor dóor yu méttee métti ci kanamu ay doomam. Même doomu Maysa yi sax dañ doon mere seen baay, eenaloon ko lool. Bés bu sàkk ñu ko daan ñaanal mu génn àdduna ndax lim doon def seen yaay. Doom yépp dañoo meroon ci loolu. Ñu tegaat ci 2 at, Maysa takkaatoon beneen jabar ñu koy woowe Ami. Te loo ci xamul, mi ngi signé woon ak Yaama monogamie, maanaam benn jabar dong la amoon droit am. Wante Maysa xamoon na ni jabaram ñemewu ko woon. Jëkkër ji jëloon ñaareel bi teg ko ci kawam. Mu jëloon lenge yépp jox ko ko. Mu waxoon Yaama ne ko: "Ami lu mu wax ci kër gi moom ngay def. Bés boo ko defulee rek di nga am ay problème ak man." Yaama comme ko daf ko ragaloon torop, mu doon topp ci ginnaawam. Wante ñaareel boobu ñuy wax Ami mi ngi nekkoon nit ku baax, jigéen ji nga xam ne amul woon benn problème. Waxtu yooyu doomam yu njëkk ya màggoon nañ, nekkoon ay jeune, tàmbale woon di liggéey. Taawu Yaama, baayam génnoon na àdduna, mu doon woon xaalisam. Ñi toppoon ci taaw bi nga xam ne ay seex lañu woon, ñoom ñi ngi nekkoon doomu waajooju ñuy wax Ali. Ñu doon gérer seen entreprise bu baay, amoon xaalis lool. Teg ci lu mu yàgg-yàgg ñoom ñaar ñoo ko war a donn, ndaxte seen baay ñoom rek la am ci doom, ndaxte seen baay ñoom rek la amoon ci doom. Ñi toppoon ci ñoom ñu leen di woowee Moustapha ak Fatou, ñoom ñi ngi nekkoon doomu Bokar. Comme que moom it boroom xaalis la woon, ñu doon noon alalam. Teg ci entreprise yi mu fi bàyyi woon yooyu noonu yëpp, ñaari doomam yooyu ñoo ko moomoon. Mu desoon ay doomu Maysa nga xam ne majeur nañ, wante ñi ngi doon jàng ba léegi.
Bañ si tegaatee ay 2 at yooyu, Yaama ay doomam réalisé woon ay rêvam. Ñoom ñëpp ñu boole woon jënd kër gu mag, dëkk fa, ku nekk am sa néeg, formé doon benn famille. Yaama moom mi ngi divorcé woon ba mu amee 60 ans, maanaam 60 at. Instant yooyu fekkoon ni doomam yépp màggoon nañ, ñu indi woon ko ci biir kër gi, tegoon ko ci seen wet, di ko toppatoo bu baax a baax. Ay doomam formé woon benn famille, doonoon benn, ñu juboo woon, doon jàppalante. Ku ci nekk ci ñoom amoon soxna su baax. Ñu bàyyi woon jëmm jooju di Maysa ndax en giñ ko amaloon. Ñoom xale yi, ba ñu gënee nekk xale, leen rek lañ doon rêvé, muy suñu demee ba nekk mag ba am xaalis, ñu yóbbu Maysa ci yoon, tëj ko ba damm caabi ji. Bëggoon nañ def loolu, wante seen yaay moo leen ñaanoon pour ñu bàyyi ko. Instant yooyu noonu lim doon dund rek metti na, ndaxte jabaram yépp bàyyi nañ ko, moom kese mu toog ci këram wéet. Yaama ay doomu jabaram nekkoon di ko toppatoo bu baax a baax. Instant yooyu noonu amoon na mbégte lool ci xolam, wante parfois mu toog di xalaat, ay rongañam tàmbali woon di génn. Mu nekkoon di xalaat àddunaam bi nga xam ne tuuti la dundoon ci bànneex ba ba muy am 60 ans yi mu amoon noonu. Waxtu yooyu tàmbale woon na di am ay sët. Moom doomam yi seeni jabar dañ daan toog di waxtaan ak moom, mu leen daan nettali dundam gi metti gi mu doon dund, wante suñ ko daan déglu, ñoom ñëpp dañ daan nekk di jooy. Maysa ci côtéem, temps yooyu noonu mi ngi màggetoon lool. Mu daan toog benn place wéetoon ci këram, bàyyi ba nga xam ne dee gi jege si na ko, muy doog a tàmbalee di rëccu. Yaama ci côtéem, ay doomam yóbboon ko Màkka mu dem ziyaare ji. Ñu doon def lépp lu ñu mën pour seen yaay dundaat ci mbégte. Li ko waraloon mooy dañoo xamoon fi mu jaar ba yegg si fii. Salaam gaay yi, ziyaar naa leen bu wér a wér, di leen wax ni kontaan naa lool ci commentaire yeeg woote yi, WhatsApp message yeeg yëpp. Am na ñu may woo di ma wax naan ma micro bi dama koy jege, looloo tax ñuy dégg ay bruit yu sew. Maa ngi leen ci sant bu baax a baax, wante dafa fekk ni su ma ko soree dara du ci leer, mooy waral parfois ñu naan ma wax ji dafa suufe. Moo tax noonu rek laa ko mën a gérer ba keroog may jënd micro professionnel. Instant yi maa ngi dajale, dafa matagul rek, wante su matee loolu noonu yëpp dina fi jeex. Di jégaluwaat bu baax a baax ci affaire boobu. Di leen wax tamit ne chaîne bi seen chaîne la, xeebuñu dara. Mun ngeen envoyé 100 francs, 200, ñu jënd micro boobu. Bu boobaa ngeen di am ay histoire yu leer naññ yu neex. Ma leen di ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.